Ba 9 ci avril 2014, teewlu télévision Futurs Médias, bismillah ci xibaaru digg bëccëg bi. Pont gën a fés fële ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru la ñu xayma ci ndong ci fukk toftal 200 ak lu topp atum 50 junni gi. Tax na tey ba syndicat bi ëmb ñiy jàngat ci daara kawe yi nag gis ni lu ëpp tuuru war nañ taxaw ndax bokk tembe fii Sénégal soxal nag candidat indépendant yu war a jonte wote woteeb gox-goxaan yi ci atum 2014 ñu nekk ci candidat yooyee nag ba fut la ñu def ndax nee nañu sax daañu kalaame Cour africaine des droits de l'homme di saytu wàllu àq ak yelleefu doomu aadama ak lu jëm ci askan wi. Ëttu àttekaay boobee nag nee nañ daañu fa kalaame charte bi nga xamante ne nag soxal na bu ñu sukkandikoo ci maître nag code bu yees bi daal dafa fàtt bare ci seen bopp. Daañu addu itam leen muy wote goxaan yi ba tey ñi nga xamante ne nag jotuñu woon seen dossier amaat 20 fan ngir lu ni mel daañu ko woy ci fan ak juróom ci weer wi ñu nekk. Leneen ci wàllu cosaan ak di jëwriñ ji nga xam ne Abdoul Aziz Mbaye ñu dénk ko mi ngi ci ndongo yi àll den ñu yàq ci benn wàllu ci seen wàllu liggéey ndax ngi doon nemmeeku ab exposition bu ñu fa doon amal ji nag ci transhumance lañ ci mu neex li lo dañu rek ni ñu bari bu ñu dee dem di waat yi daf ponk yi bi ñu ci toftale xibaar fay daal di yem yaatal geeg fa gis doon. Ànd bi ñu di ko tàmbali fee ci université Cheikh Anta bu Dakar atum 2011 jàpp 2012 lu toll ci 10,000 lu nag foofee ci université Ndakaaru li nag dafa gën a yokk ci 2012 jàpp 2013 ba ci 80,000 lu teg. Loolee tax na ba seen jàngale nag lu ëpp ndax loolee ba tax njàng tàggatémbe fii ci Sénégal. Aïssatou Faye.
Université Cheikh Anta Diop ñu seetlu ne at bu jot di dem mu mel na xañ nga ko xamee woon ndax saay na seetlu gi coordonnateur bu SAES moo ko xamle.
Ñëpp constaté depuis 10 ans, 15 ans si ginnaaw, université bi daan nañu wax ñun waa SAES jafe-jafe yi nga xam la université di jànkuwanteel, mais comme kenn dëgg bàyyiwul xel ci li nga xam ne waaw jot na xam xëy xoolaat bu baax li ñu daan def.
Jumtukaay yi doyuñu teg ca anam yi ñuy liggéey ak nit nga takko dem noonu.
Ngay amee li mango bi nga xam ne chaque année dafay yokk place yi nga xam ne moom ñuy jàngale, place yooyu tuuti na lool ndax ci lu ëpp 80 500 étudiants boo xoolee li ñu am ci wàllu salle de cours ak amphithéâtre dafa toll ci 23 123. Loolu dafa néew lool sax.
Lu ni mel moo waral nag professeur yi ne sa song la ñuy yem.
Ñuy charge statut ku war te 7 heures ngay def 7 heures de def enseignement magistral ko def dinañ ñëw nag boo xam ne li ñu war a def maanaam salle bi juróom kii ndongo la war a am, bu ñu fekkee 500 ndongo ñëw nañu, dinañ def li ñu mën.
Tolluwaayu université bi tax na autorité.
Na Isabre ñu fes nag procureur bi àdduna ci ndax nee na seen doole charte yi ñu teg ci wàllu loolu nag yooyu kaddu gannaaw nag ab séminaire boo xamante ne doon nañ ko def mu soxal nag kër yi xamante ne ni mooy atte Hissène Habré. Ñu ànd ci ak Mbacké Fall, procureur bu spécial bu chambre africaine extraordinaire. Ñu teewlu ko ak Diatala Thierno Laurent Mendy.
Sénégal ak mbootaay yi ëmb réew Afrique ñoo toog pour na wax ne nañu créer chambre africaine extraordinaire. Statut boobu nag mu këyit googu ñu tëral tënk ko, yoon dafa wax ne bu ñëwee assemblée, boo assemblée d'accord ne këyit gi jar na yoon, ba président de la République génne ko ne këyit gi jar na yoon, li mu seq Union africaine, Union africaine ñëw tamit def loolu. Bu créé këyit googu moo ëpp sax doole suñu loi yi. Këyit googu nag moo wax ci article 38 ne enregistrement yi, audience yi permettre nañ ko, mën nañu filmer audience yi, mën nañu enregistrer te mën nañ ko diffuser, mooy fexe ba ñëpp mën cee jot.
Ñu des di wax ci loole, ëttu attekaay yooyu fas yéene te Hissène Habré. Ñoom na am nañu yaakaar ni atte bi mën nañu ko tàmbali ci weeru avril atum 2015. Kooke nag nekkoon njiitu réewum Tchad, ñu fas yéene ko atte fii ci Sénégal. Lu toll ci 1500 ñu jàppi nag Hissène Habré tooñ na leen, jot nañu leen déglu. Am na ci nag 28 yoo xamante ne ñoom dañu ne ñoom ñoo gisal seen bopp. Loolee nag mu nekk teg nañ ko, waaye tamit kopp ne atte Habré 5 milliards ci suñu koppar. Diatala ci leer.
Mbiru Hissène di procès bi gën a rëy Afrique, gën a bëri coow. Am nañu yaakaar 2015 bu jiitu bi dañ ko am. L'enquête yaa ngi wéy, wante chambre africaine extraordinaire rek ci 15 weer.
Defee ko juge ñu bis ñu ngi continuer def seen liggéey. Ñu am yaakaar que 10 weer yi ñu jox nañ ci def seen ko kenn laaj na ñu kàddel bi ci 2014 ñu nekk année càmbar la, waaye 2015 bu xasee bu jub nag, wax dëgg, bu fekkee ne juge d'accord na ne am nañu lu ñu soxla woon loo xam ne mën na tax ñu yóbbu nit mu cour d'assises, bu keroog nag ñu xaat naka la ñuy organiser bi te ñuy na bañ a egg avril 2015.
Procureur bu ñuy tàmbali liggéey léegi nañu leen ay seede tamit.
Bi ñuy ñi nga xam dëgg nañ ne dañoo loru ci ba dañu seen yaram, ñi ngi toll ci 1500 ne joñ leen dëgg. Ñi nga xam ne aussi ay témoins lañu, mooy ñi nga xam war na ñëw seede. Donc au bas mot mën nañ dem ba presque un témoin par exemple ak une centaine de victimes, parce que du ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ñëpp ñoo mën a ñëw Dakar, mënta nekk.
Mbiru Hissène Habré ñu bëri soobu nañ ci wàllu xarala ak jumtukaay tamit, mu nekk àtte bu war a yàgg.
Diatala avocat yi la Hissène Habré ñoom nag tey ji fas nañu yéene janook taskatu xibaar yi ci ngoon lay doon ci kanamu foofee di chambre africaine extraordinaire. Leneen it ci wàllu xibaar yi muy gàmmuk Daaka gi, ñi ngi koy waajal. 12 fan la nekk ci weeru avril bi ñu nekk. Jëwriñ ji dénk nag wàllu ndox meeg cat gi demoon na nemmeeku diwaan yooyu Daaka ki ci Médina Gounass, seet ndax am nañu doy ngir mën a waajal gàmm boobee. La ca bees nag mooy ren jile gàmm gi nag dinañ ko def, waaye tamit dañu sukkandiku ci lu am solo muy jàngoroy Ebola. Service d'hygiène ba fas yéene lëkkaloo ak kilifa diine yi waxtaane ko ngir gën koo mën a xeex. Abdoulaye Diallo.
Ñu di lekk ubbite daara Medina Gounass, waajtaay yaa ngi wéy di xumba ci cité religieuse di Medina Gounass. Jëwriñ bi ñu denk wàllu ndox mi jot na yegg ci béréb yi ngir nemmeeku liñ fa jot a amal ci wàllu jumtukaay ndox.
Pour ñu xam ne jot nañ ko fi liggéey, waaye itam jokkoo kilifa yi, kilifa diine yi fi nekk, sëriñ bi, pour ñu wax li nga xam ne ñoom itam moom la ñu gis, loo xam ne yaakaar nañ ne buñ ko yokkee ñi nga xam ne dañuy yàlla. Loolu moo ñu indi woon. Donc loolu nañ techniciens yi li nga xam ne mooy seen tawat, loo xam ne baax na, waaye nag am na ci yokk parce que dëkk bi de nit ñi fi na luñ ci def ñu yokk.
Medina Gounass mi soriwut Guinée Conakry, ci boobee réew feebar bu bon.
Cet ma tem ngir xeex mbir ma.
Am yeneen opération d'infection yoo xam ni bu ñu jógee fii Médina Gounass dem si Dakar foofu la, parce que nit ñi ñëw toilette mobile yi doy, il faut ñu tranché ci mën a suturlu te liggéey bokk fay au jour le jour.
Bu jëm bi nekk wàllu yëmul rek ca kër sëñ bi, waaye jot ba ci bërëbu Daaka bi fu mu fas yéene li ko dee déwén samba ab ma ndox ju bi ko yóbbu ba ci biir Medina Gounass bi na ñaanal réew mi am jàmm ak Yàlla musal ñu ci bile feebar bu bon di Ebola mi lëmbee réewum Guinée di tiital kanu Sénégal, raw nañu ci bo Saloum mi.
Gannaaw Medina Gounass la ñuy wutali arab lu nag seen pay agent communautaire ya fa nekk lu ci ay jafe-jafe ci district sanitaire ba nekk ci xamante ci nag ya fa nekk boo saganul daanu yëngalaat. Abdou Diouf Junior, Cheikh Ba.
District sanitaire moytuwul fa ñu fag bi mooy médecin ba tax na xub soo ñu dox togg ñaxtu wala sax ñu dakkal liggéey yi ngir ñu mën lekk.
Fu mu tam dàq ñu dara que dañoo toll jamono boo xamante ni boo demee ba sës day baax na nga yóbba nit ñi déglu la. Xam nga tey ji liggéey bu tey xëyit maa ngi loxoom ni liggéeyul, xam nga ni wax dëgg Yàlla jafe-jafe dikkal na ko, ndax dañ lay fay ndax ngay liggéey, waaye tam liggéey boo gis tamit dañ la war mettre dans les conditions.
Li waral seenu mer bokk na ci ay këru fajukaay yoo xam ne ñoom ñoo gën a feebar sax malade yi nga xam ne ñoo fay ñëw di faju si, ay tabax yu màgget lool bay xar, ay dal yoo xam ne dafay daanu yenn ay ñàkkum personnel, garab yi fajoo. Moo ne seeni jafe-jafe yemul foofu te saa su nekk dafay gën yokku.
Dañoo seetlu ne depuis 2011 yeneen district lu ñu amee lu ñuy tuddee fonds de dotation, ñu gis ne Joal dafa mel ni dañoo xaw a fàtte. Malade bu ñëwee léeg-léeg dispensaire kenn du ko mun jël en charge comme nu mu waree. Centre de santé moom daanaka mënuñu wax ni bu fekkoon malade la mën nañu wax ne mu ngi sukuraat. Gis nga tey bâtiment yi tey ñu ngi maternité bi tey dañ ko tëj, te depuis nawet lañ ko tëj ndax dafa bëggoon daan ci kaw ñi doon liggéey ak daanu ci kaw malade yi.
Ñi feebar ñu ñëwee hôpital bu Joal ñu war leen fa téye ñuy am ay jafe-jafe, naka noonu soxna yi nekk ci diggante ak sa xale yi nga xam ne dañuy soog a juddu. Li ko waral mooy maternité amat fa, sage-femme yi ci seen bopp ci anam yu metti la ñuy liggéey.
Si bâtiment bi lañ doon defee maanaam visite, waaye gis nga dafa commencé daanu. Fu mu ne salle yi nga xam ne dañuy entrer malade yi, si lañ jël benn salle xaaj ko ñaar dafa defee visite. Le salle sax da ngay gis ma boo xam da nga ko wax hospital ay 3 jours, mais da ngay réduire nombre de jours parce que amoo place. Récemment rek le 8 mars on avait eu 11 accouchements, mais dañuy femme dañu doon tëdd à 2 2 2.
Section SUTSAS Joal Fadiouth di ñaan kilifa yi rek ñu indi ay saafara ci seeni jafe su ko defee ñu mën a moytu jàmmaarlo bi.
Abdou Diouf Junior, jërëjëf. Fexe nag ba samp ay liggéey te aar gàncax gi bu baax. Jëwriñ nag yi nga xamante moom mooy Mor Ngom ay door ab projet, xayma ñu ko ci 100 million. Projet nag ci taxaw ñi ngir ñu am xëy, bokk na ci suqali yenn liggéey lu ci mel ni ñu teewlu Mor Ngom, jëriñ ji ci micro Ibrahima Kamara, Pape Khaliaye.
Nu ñuy mën a def ba taxawaayu askan wi ayib ci li ñuy wax jaww ji mucc ayib aussi ci li nga xam ne ni moom la ñu am tey di ko jot ñi dañuy war a ñëw nag suba war a nekk ay ndaw ëllëg mën a fekk li nga xam ne ni moom la ñu yor koom lu ñu sukkandiku di ko jëfandikoo, ñoom itamit ñu am ci seen wàll man ci jëfandikoo bàyyil ko ñeneen. Ñu di ko wax ñaare développement ci tubaab. Ñu wax ne dañuy wut ay liggéey yoo xam ne ni dañ ko bos fekk yenn liggéey yoo xam ne amoon na seeni borom sonn nañu mais jàppale leen kër.
Député bi di.
Dindi ko mu jeex.
Yeesalaat code électoral bi leneen itam mën na ci am, ndax CEDEAO ak seen protocole additionnel bi day tere rek ñu yeesalaat ay code bu dee lu dox suñu digganteeg wote yooyee matul 6 weer.
Fatima Ba, ñeneen ñu àndul ci code bu bees bi mooy waa Parti démocratique sénégalais. Coalition Bokk Gis-Gis moom sax nee na dafay kalaame yoon. Bu ñu sukkandikoo nag ci parti, nee nañ nag code bu bees bi daal dañu gis ni parti bu nekk ci nguur gi daanaka moom moo ci jariñu code électoral bu bees bi. Ñu ci des di wax ba tey, dañu gis nag lu ci ëpp dëppoowul ak yoon. Waa IPAD ñoo ko wax. IPAD nag di kuréel gi xeex ngir ñu sàmm lépp lu jëm ci démocratie fii ci Sénégal. Ndiaga Sylla nag moom la mu jàpp rek moo di ne ab kuréel goo xamante ne ëmb na 15 député mën nañoo kalaame ci Conseil constitutionnel loolee nag ngir kalaame yoon boobee. Ndiaga Sylla, ñu teewlu ko ak Ibrahima Kane.
Bi nga xam ni moom lañ soumettre Assemblée nationale dafa dëppoowul ak yoon, respecté wul maanaam démocratie, mais aussi le fait que bëgg ni ñu bëgg a fale maanaam ñiy dem ville bi, loolu dafay indi ay jafe-jafe, ndaxte comme ñoom dañuy jóge ci commune constitutive yi, maanaam problème yi nga xam ne moom la ñu nar a indi mooy ki ñu fay fal ngay dem di représenter sa commune ville ba, yow da ngay dem di recevoir maanaam ay mots d'ordre, ay consignes commune d'arrondissement bi, et loolu source d'instabilité la. Loolu moo tax ñun dañ ni nañu continuer waxtaan bi. Ñoo ngi ko doon ñaan président de la République, ndaxte Sénégal ni ñu ko xamee mooy réewu jàmm. Suñuy dem élection, ñu dem ci élection yu dal, ku gagné ñu xam ni gagné nga.
Wàllu cosaan ak aada, jëwriñ ji dénk wàllu cosaan sàkku na ci ndongo yu École nationale des arts ñu bañ a yàkkamti ci seen wàllu liggéey, ñu ngi leen di sóoraale bu baax. Jëwriñ ji di Abdoul Aziz Mbaye doon na nemmeeku ab exposition d'art plastique bu ndongo yi doon def. Gis na nag ab xarañte ci ndongo yooyu. Fatima Thiam, Alioune Diagne.
Jëwriñ ji yor wàllu caada jaajëfal ndaw ñi nekk ci École des arts ci seen exposition bu mucc ayib.
Faaw ñu yéemu parce que boo xoolee qualité bi xale yi indi ci liggéey, nga xool tamit moyens yu faible yi ñu am ci seen école pour jàng, da nga leen di wax gàcce ngaalaama, parce que def nañu effort yu rëy pour produire œuvre de qualité yu mel nii. Man maa ngi dem di leen ndokkeel ci doole ji ñu ci def pour liggéey, effort bi ñu ci def pour génne produit de qualité yi ñu génne fii, nga xam ni ci kaw ak ci suuf foofu dem fi mu ne gis fa œuvre boo xam ne dana doy waar.
Li jëm ci réforme, maanaam yeesal bi ndongo yi nekk ci ENA di laaj, ministre bi ne leen ñu xaar.
Dañu war a ubbi waxtaan bi ba ñëpp ànd xoolandoo lan la ñu war a def ci école bi.
Exposition bi, mbébét bi mooy gën a fësal liggéeyu École nationale des arts.
Tey ñu ne woon nañ jéem a fexe wone li nga xam ne moom lañu liggéey. Tey jii la ñu initier exposition vente ci liggéey xale yi defar.
Ndongo yu ENA yi wone nañu seen xarañteef ci exposition bi, di ñaax nguur gi mu jàppale leen.
Xibaaru biti réew yi, ca Centrafrique, jullit ña ngay tàmbali tiit xat ndax soldat yi nga xamante ni ñoom ñooy waa Tchad, ñoom dañu fas yéene nag jugee ca réew moomee. Ñoom Tchad nag ñu yàgg ko tuumaal ne nag dafay jàppale waa rebelle Seleka yi fa nekk, te lu ca ëpp di ay jullit. Loole nag doon loo xamante ne bañ ko waxee ba tey tax na réewum Tchad ne moom dana daal di jël ay soldaam ci weeru avril bi ñu nekk ci ndoorteel li. Loole nag léegi tey ñu tàmbali ko, mu nar a doon nag lu jafe ndax soldat su takku ñi ngi foofee. Waa MISMA nag ñoom commencé nañu, MISCA commencé nañu jaaxle. Soldat Tchad yooyu xayma woon nañu leen ci 850, lim ga fa nekk yépp toll nañu ci 6000, la ca toftaluy di 2000 français, militaire français ya fa nekk. Xibaaru biti réew yi ba tey, fële ca Algérie, boo sàgganul nag askan wa daañu jàmmarloo gu tas, maanaam fitna mën na faa yeew bu fekkente ni kii di Abdoul Aziz Bouteflika tabaat nañu ko njiitum réew ci 17 ci weeru avril bi ñu nekk. Ki ko xamle nag di ab politologue di Mohamed Chafik Mesba, moom nag xam-xamam màcc ci wàllu politique moo doon xamle lu ni mel. Bouteflika mi ngi am 77 at. Ci fàttali amoon na ab AVC bu ko daaneeloon ba ñu mujjoon koo rentré fële ca France, waaye nag bii mooy ñeenteel bi yoon muy laaj réew ma. Ñu daal di delsi nag ci yaatalu tey gi ci wàllu politique la, muy maître Djibril War bu APR. Moom nag nee na nag transhumance bi am, maanaam nekk ci ab parti ba mu neex la nga beddeeku wutali beneen parti, loolee war nañu ko xoolaat, teg nag ay conditions ngir nit ñi mën a dem di fare ji yeneen parti. Waaye gis-gis bu wute lool ak Moustapha Cissé Lo, nee na moom li ni mel du def rek lu may yaatal ab parti, gis-gis yi wute na. Ibrahima Kamara.
Bu ñu yëree ci biir dictionnaire bi di Larousse, ni mu ñu firndelee kàddu bi di transhumance muy màngaan yi, moo di woy politique buy bëgg a bàyyi partem wuti parti bi ci nguur gi. Maître Djibril War di ci andi ay proposition.
Ku nekk léegi nekkoon ci benn parti, jóge fa ñëw, boo ñëwee ba ñu la alhamdulilah bismillah, boo toogee da nga toog 2 at yoo xam ni Maanaam idd lay nekk, doo am benn ndomba tànk ci wàllu yorinu réew wala yore ay kuréel. Doo nekk DG, doo nekk PCA, doo nekk ministre, doo nekk député, moom daal ndomba tànk doo ko yor.
Yeneen woy politique li leen gën a soxal moo di ñu am beneen mandat, ànduñu ci gis-gis boobee.
Coow li bari na, ànduma ci. Man ku ñëw rek na dugg laa wax Macky Sall. Parti bi nañ ko ubbi sànni bunti, ku ñëw na dugg na fees pour mu mën a am deuxième mandat.
Am ay jàngatkat yu gis ne bunt la ngir mën a tàbbi fu ñuy làqoo ci ñi jot a def njombe.
Kon sàcc bi mën na bokk ci parti, mais sàcc bi bu fi nekkee, bu ñu xamee ne sàcc la, nañ ko bàyyi ak yoon. Loolu laa gisee noonu mooy problème bi, kenn warul protéger kenn.
Maître Djibril War di bëgg a andi ci biir parti APR lu xel mën a nangu.
Mais transhumant taxul kenn gagné, da ngay ñàkk au contraire, parce que Sénégal li mu gëm du ñaar ak ñaar mooy ñeent. Boo jëlee benn mbaaru xar dugg ci 12 xar, dugg ci benn jaan, benn till ak benn bukki, mu nekk 15. Xam nga dañuy compter la ñuy def rek, mais boo ko ubbee bu subaa, yaakaar naa ni bu des ñett lay nekk. Xam naa loolu nag la transhumance day yàq askan te bugg baaxul ci xale yi. Day mel ni léegi parce que affaire tappale la, affaire waraate.
Mouvement politique yi bëri lool ci jamono ji, bés bu ne am bu juddu, ku ne di bëgg wone sa doole ak sa tolluwaay. Parti nguur gi bëri ñu koy labat.
Ne ci ab parti ba mu neex la nga fabu wutali beneen parti, kañ lay jeex ci Sénégal? Tontu laaj bi dana jafe lool, waaye kii di maître Bab kii di Babacar Gueye moom li mu gis rek moo di ne ñu bari ñu koy def daal am na lu ñuy daw mbaa nga xamante ni am na ci loo xamante ni daal ci la ñu wékku muy seen intérêt. Ibrahima Kane, Alioune Diagne.
Fu tooy nga takk ñàkk gëm-gëm di ay xas ñu teg ko ci deru ñi nga xam ne dañuy tuxu ci biir parti politique yi. Donte xas yooyu nag teewul ba léegi lu ni mel mu ngi lëmbe làng politique bi ci Sénégal. Bi ci mujj di Awa Ndiaye mi jógee ca Parti démocratique sénégalais dem ca APR.
Liñ gis Sénégal mooy bépp jamono boo taxoo rek yow dafa mel ni justice dootu wax ci yow dara, te loolu am na ñoo xam ne ñu ngi leen dugal ci kaso bi, dafa am lu ñu leen di tuumaal. Mu mel ni tey Macky Sall, président de la République, war na xoolaat taxawaayam lu jëm ci affaire transhumance. Ñi nga xam ne ñooy randu dañu ñëwoon ci ñun ñu gagné, kon bi ñu perte nguur gi dañuy dem fi gagné rek, parce que ñoom weñ lañu, fu tooy la ñuy dal. Dëgg dëgg militant authentique bu Parti démocratique sénégalais bu transhumé, man gisaguma ko.
Bu ñu sukkandikoo ci Babacar Gaye, ca atum 2001 PDS am na ay daan yoo xam ne dugaloon na ko ci constitution bi ngir politicien bu defati lu ni mel. Donte daan yooyu ñu tegoon nag, Babacar Gaye gis ne am na ñoo xam ne beneen pexe la ñuy jël ngir mën ko def. Loole nag tey lan moo ko mën a saafara?
Dafa mel ni askan wi la ñuy mbëllee, askan nag ku leen mbëllee ñu xaar la ba ci wote bi jot rek, dañ la dóor dóor yoo xam ne donc doo ko fàtte ba abadan.
Babacar Gaye di woon nag aji politique gi ñu amal ay formation yu baax ci seen biir parti politique yi. Mu ne formation boobu nañ ko wéer ci wàllu éthique ak tamit valeur idéologique yi nga xam ne moom la bépp politicien di war a am.
Fabu wutali beneen parti moom dafa mel ni ab xewin la ci Sénégal. Mu mel ni nag ñi ñu duppee homme politique yi moom am nañu seen feem saa su ne. Salimata Aw Seck.
Baatu màngaan li ñu koy waxtaane bari loolu, muy askan wi di politicien yi. Màngaan dëgg lan lay tekki?
Day renvoyer ci ñi nga xamante ne bu seen parti daanoo te nga xamante ne amantuñ fa teraanga yi ñu fa amoon, dañuy jéem a dem ci parti bi nga xamante ne moo yore nguur gi, maanaam pour am fa poste yu baax ou bien am fa en tout cas lu ñu lekk, wala aussi daal di daw aussi yoon, parce que am na ñu ci bëri ñoo xamante ni yoon daf leen toppoon.
Jamono yi ñu toll dafa xew Sénégal, waaye ci yeneeni anam.
Créer parti, sa xel nekkul ci ne da ngay dem élection, waaye sa xel ngi rek ci boo créer sa parti, ah boo créer sa parti ne lii laa mel pour que ñu ñëw doxaan si la nga dem. Loolu tamit dama ne dafay changer définition politique.
Daanaka kenn terewu ko, waaye dañu ko war a rafetal bu ñu sukkandikoo ci Mbaye Jacques Diop.
Politique loolu tax ko jóg. Politique naam mooy ñu àndandoo ba am pouvoir, loolu la. Defar nag dëkk bi mbaa defar réew mi, loolu mooy politique. Waaye nag tamit bu ñu sànni xeer nag képp koo xam ne kii rek, eh bien bëgg nga ci sam xel ànd ak kii parce que foog nga ne dooleel ko mooy gën ci réew mi. Politique moom ki ci am solo mooy ki am mbooloo.
Li ñu seetlu mooy jamono yi ñiy taxawal parti politique wala ay mouvement Bari loolu te li ci ëpp tur bee fi ne, ndax dañuy fekki li ci ëpp nguur gi. Mu mel na beneen feemu màngaan bu bees la fii ci Sénégal.
Fem boobee ana nu ko askan wi gisee? Liñ ci jàpp rek moo di ne daal fu ñu toll ñu ngi koy waxtaanee. Dafa mel ni sax boo dee yër ci dictionnaire bi da nga ko fa fekk. Bintalum moo di Diop.
Jóge ci ab parti di dem ci beneen, ñu tuddee ko transhumance, nekk lu ñu ràññee ci politiku Sénégal. Ñiy jàppee ko ñàkk gëm sa bopp, ñeneen ñi sax ne ñàkk fulla la.
Transhumance moom, yaakaar naa ne benn acte la boo xam ne yaakaar naa yëpp peuple sénégalais bi la quoi, parce que boo ànd ak nit, da nga ko war a ànd ak moom si ngor. Munoo ànd ak nit par exemple ngeen dem ci moment yi nga xam ne métti woon na trop, après nga daanu rek nga ni noo xaaral ma dem xooli feneen. Loolu yaakaar naa yow sénégalais la.
Nit yi dañu waroon a gëm li seen idéo ci parti, parce que parti bu nekk dafa sukkandiku ci ay idéo. Donc ci Sénégal li ñu gis ne gars yi bu ñu perte pouvoir dañuy del di transhumer di dem ku yor pouvoir bi.
Du yëfu gor, parce que nga nekk ci benn parti, ñëpp xamee la fa, da nga fa war a toog, même bu fekkee parti bi aux élections ils ont perdu, nga toog fa rek, nga am sa ngor, nga toog fa jàppale leen, peut-être Yàlla dina indi leneen.
Ci gis-gisu yenn sénégalais yi, transhumance ab buntu la ci politiciens yi ngir ñu mën a am ay ndombay tànk wala sax koppar gu gaaw.
Li ñu jublu ci transhumance lenn la, mooy am ndombol tànk, am xaalis bi ñuy séntu.
Actuellement ñoo ngi gis ak traque des biens mal acquis yi, maanaam ñi nga xam ne dañoo njortoon na ñoom jëloon nañu loo xam ne luubal nañu alalu askan wi, alalu réew mi, pour se protéger, maanaam pour daw làqatu, moo tax ñuy dem ci parti au pouvoir.
Ñii ne ñoom gisuñu dara lu ci nekk, ku nekk sañ ngaa dem fi la sa xel may.
Ça dépend ci nit ki nga nekk ci beneen parti politique bëgg jógee foofu noonu tamit feneen, peut-être xëy na parti politique boobu noonu moo la gënal quoi que fi nga njëkkoon a nekk, dara nekku ci.
Transhumance ràññee nañu ko loolu ci réewum Sénégal, ñiy dem sax di ko lim ci ay exemple bu ay dictionnaire.
Xibaaru tàggat yaram yi, football, Jàmbaar qualifié na ci quart de finale bu coupe de la ligue gannaaw ba mu dóoree US Gorée. Loolee nag mu nekk loo xamante ni kon def na ko ci prolongation yi, mu am 2 bal, US Gorée am benn bal. Ci leeral Abdoul Aziz Kane.
Am mental bu dëgër mën na am loolu la waa Jàmbaar war a gànnaayoo ngir mën a def ay jaloore ci coupe yi. Te huitième de finale bi ñu football ci kanamu Gorée mën na leen won yoon bi, ndax Jàmbaar daa sonn balaa gagné match bi ci prolongation yi, score bi di 2-1.
Gorée indi nañu jafe-jafe yu bari, seen taxawaay rafet na, am nañu kàttan, jël nañu match bi, ñoo njëkk a dugal, naam ñoo njëkk a dugal, wante après derrière ñoom dañu sonal bu baax a baax, surtout premier mi-temps bi. Donc après la deuxième mi-temps bi nag suñu gën a yeewu, ñu gën a ko match bi, malheureusement bi, mais après derrière si prolongation bi ñu nekkaat fi ñu nekkoon si deuxième mi-temps bi ba Yàlla may ñu but ñu am ndam. Ñu koy sant Yàlla parce que ñu jógee temps yëpp dafa metti woon.
Goréens yi mën nañ bég ci match bi ñu def ndax dañoo sonal waa Jàmbaar. Li leen xari rek mooy arbitrage bi ni mu demee.
Arbitrage bu ñu rek moom dañ koy ñaawlu trop, parce que Jàmbaar de l'autre côté, seen président mu ngi doon yuuxu problème arbitrage. Tey mu may leen loo xamante ne vraiment kenn xamul mu doon ah jeu boo xamante ne arbitre bi yëkkati na drapeau bi taxaw mun a wàccee ko, alors que le gars était derrière la défense. Donc je pense que mu ñëw marqué but moo xaw a yàq liggéey bi, moo xaw a yàq sa football bi, parce que ñaari équipe yëpp vraiment amoon nañ doole te wane nañu football boo xamante képp ku ñëwoon di seetaan ci amoon nga si loo xamante ne vraiment ab yaakaar. Donc je pense loolu lañ koy accepté. Des fois da ngay ñëw arbitre du ànd ak yow, bon ñu xam ne doom peut-être ndogal Yàlla la, ñu muñ ko te continue liggéey.
Ci quart de finale yi, Jàmbaar dina am beneen défi, mooy fexe ba am qualification bu njëkk ci demi-finale ci coupe nationale yi.
Ñu daal di ànd nag li yéene xool li yéene kay xëyandoo tey jile ak Mouhamadou Ndiaye.
Fu màggatum uur ci bëyu dañu naan Sall ne ndam la soxla ci loo fala roog altine ca daje secrétariat exécutif national bu seen parti ba kii door ne gaayam yi képp ku ci jaay mënum nit la bopp te ma yow la ki fu bare bàyyil ànd di ay mar ne seen ànd ak parti yi nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar dañu ko tal wa gannaaw bi nu naaye wax ndax kuy naaw say homme de direct Ku naroo sori ànd ak allié ci local yi, wax ju yàqu la ci maire bu Mermoz Sacré-Cœur. Ku ne dégg na ba nga ñangom parti bi Mariam Ba Ndiaye pank nan àdduna du yàgg ba mu bi ca Touba it ndelang fa ba ginaar milité APR ca fe di Moustapha Sy clim yore joweñ fu tooy rimas gi tay seeni jeex. Ñetti député ñooy na pexe yi mu di député Djibo Leyti, député Cheikh Seck doy na sëkk ja jëw kay amee tu njëkku ne kaay xëy sàll kër dégg ca Dakar ne 18 mu fa dégg fandam loolu mati wàllum transhumance. Seen parti bi di APR wotey local yi la ca Mali ak la ci Guinée Bissau lépp Mankeur Ndiaye waxtaan na ne ko ak waa enquête. Waa Quotidien ñu wax ci doole wax ji moo di croissance économique bu Sénégal bi ndetteelu ba ci 2,6% ci atum 2013 ne nar na xajamal plan Sénégal. Ministre des finances bu réew mi, ndawal FMI ci réew mi ak njiital direction prévision étude économique ñoo nga ñu woolu ca Washington. Ki ñu woolu ci kër yi moo di Karim Wade. Libération ñu tey lañu ko woolu moom Karim Wade ci cour répression enrichissement illicite ci déesante la ko woolu ndax dañu ko convoqué moom Karim Wade ba noppi convoqué Elimane Diop, convoqué maître Patricia Légui Diop, convoqué Cheikh Diallo, convoqué maître Mamadou Diop. Le Quotidien nañu tuuma yëpp a ngi jëm ci Karim Wade. Procureur général des chambres africaines extraordinaire di Mbacké Fall ma nga ca caaye maître Aladji Diouf populaire. Journal bi nañu moom procureur bi démb la doon janoo ak taskatu xabaar ca wax la mu njëkkee moo di CNRA mi ne la mu wax moom procureur Fall ci moom lim mooy waxi CNRA mu ne gën a taxaw traité bi ñu bind ba teg ko. Procureur bi nañu layub Hissène Habré dinañu ko enregistré tey, dinañu ko teg. Mbacké Fall tegal ñu ci nañu maître Aladji Diouf di kenn ci avocat Hissène Habré yi dafa war a yem ci kuddu ñu roof ko ci gayet, na bàyyi magistrat yeeg policier yi muy xotti seen worma, lu ko mooy dinañu ko plainte uññi mbalaanu. Moom maître Aladji Diouf ci xët mu njëkk Walfadjri. Journal bi nañu procureur